Sunu TV Mbour, seen chaîne d'actualité bi leen di gën di jege saa su ne. Sunu TV Mbour dina ñëw ak yéen ci bépp xew-xew. Abonné leen ci, laal cloche de notification bi ngir mën di jot saa su ne xibaar yi wér, wóor te sell. Sunu TV Mbour, chaîne d'actualité bi méngoog li ngeen di xaar.
TV di ñu seetaane fu ne ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Ñu ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké di fekkee màggalug julli géej gi nga xam ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba julli woon ci océan Atlantique bi, tey di 21 septembre. Mu defoon ko atum 1895, atum 2022 ñu di ko màggal tey fii ci kër Serigne Saliou. Kuréel gi nga xam ne nag ñoo taxaw ci di ko màggal ci njiitul Serigne Mor Diagne mi nga xam ne mooy président bi. Xam naa dana ñëw léegi incha Allah ak ñun, ndax bokk na ci ñi ñu war a toogal léegi ci plateau bi incha Allah. Ak itam suñu kilifa Serigne Aliou Touré mi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu finance. Xam naa moom la ñuy bàyyi mu njëkk a waxtaan ak ñun. Serigne Aliou, gannaaw bañ la nuyoo fii ci suñu TV Mbour, tey itam di leen ndokkeel ci bis bi, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan te nga wax ñu rek taxawaay bi nga xam ni kuréelu géej gi am na ko, ak itam waajtaay bi nga xam ne def ngeen ko ba tey jii ngeen màggal ko ni ngeen ko daan màggale incha Allah, Cheikh Aliou.
Aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala haadil amin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi wa tamkin. Asalaamu aleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam, di jëtal si nuyoo bi sëñ Muntaxa El Bachir, ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ay cëram, may ko kattan ba mu àggale lépp lu mu yéene liggéey borom Tuuba te ñu àggal ko ak moom. Di siyaare it ak nuyu suñu sëriñ, sëriñ Ahmadou Mbacké ibn sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne moo ñu joxoon ndigal suñu màggal bis bi. Mu xamaloon ñu ne sëñ Tuuba bi may julli si géej gi, Mbuur gi la toll woon, kon jox naa leen ndigal ngeen koy màggal. Boobaak léegi ñu koy def, ren ji si la 23 at ñu koy màggal. Xanaa di ziar it ak ñaanal suñu mag ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon te Yàlla jël leen, ñu nekk sa barsàq tey ji dañu seetaan. Ñaan Yàlla yokk seeni leer, Yàlla tàbb xay jéggal leen te yërëm leen, xara leen àjjana. Ñun ñu fi des it, Yàlla may ñu kattan ba ñu àggale liggéey bi. Ni ma ko waxee, ndigal loolu daal moom la ñuy saytu. Ndigal sëñ say sëñ sëriñ Cheikh Say bu sëñ Soñ bi joxoon. Waaw, ren jii nag mu dajeek ay xat-xat, ndax 2 at yi ku nekk gis na dëkk bi, réew mi ni mu yëngatoo si wàllu mbas mi, ba taxañ mu jox ñu ndigal ne nañ ko oyofal, def ko wàcc alxuraan, jàng xasaayit, def bernde. Bu ko defee xaar ba jamono gën a neex ñu gën ko yaatal. Ren jii it gis ni mu jege màggal gi, nga xam ne daanaka ay bis sax doxul diggante ba màggal gi, mu ne nañ ko defoon daaw rek, nañ ko defee noonu ren. Ñaan Yàlla nag xat-xat yëpp dañ ba bu déwénee incha Allah ñu mën ko yaatal niñ ko daan defee. Sëñ Soñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Aliou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xam naa dañuy jox kàddu gi président bi nga xam ne moo jiite liggéey bi, muy Serigne Mor Diagne nga xam ni moom la ñu taxawal. Sëñ Mor, gannaaw bañ la nuyoo ci suñu TV Mbour, ñu ngi ñëw tey ànd ak yéen taxawaayu julli géej gi ci ni ngeen koy màggale. Ñu laaj rek, gannaaw bañ la dénkee liggéey bi, ñu lay ñaanal Yàlla na suñu borom defal la ci ndam te defal la ci sa càkkutéef yëpp, barke Cheikhul Khadim. Nan nga waajee taxawaay bi ak itam liggéey bi nga xam ne moom nga fas yéene fii ak at yii di ñëw, naka nga koy fas yéene doxalee ba mu gën a yaatu incha Allah?
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadimal Moustapha, di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal Sëriñ Seex Ahmadou Mbacke muy Sëriñ Seex Say mu sëñ Sohaybu, moom mi nga xam ni moo joxe woon ndigal ci bis bii. Di sant nag jullit yi fi daje yëpp rek ak taalibe yi fi daje yëpp, di sant góor ñi ak jigéen ñi.
Jigéen ñi ñoo ngi sant soxna Amin Ndiaye mi nga xam ni moo jiite jigéen ñi, tam teew fi ànd ak délégation bu bari. Ñoom it ñu ngi leen di sant di leen ñaanal. Di sant nag mag ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon ba Yàlla dogal coobareem, di leen ñaanal njëggaluk suñu borom. Di ñaanal ñi nga xam ni ñoo fi des itam ñu koy doxal ba egsi fii, Yàlla kàttanal leen, wéral leen ba ndam lu ci mag ñi am rek ñu am ko ci, ndax liggéey Serigne Touba moom noonu la, liggéey buy dem ba buy continuer la. Noo ngi ñaanal ñëpp daal, di ñaanal monsieur le maire, yabal na fi délégation moom itam, ki ko jiite di Mor Sall, ànd ak Adama Sall ak Mohamed Fall ak Mor Fall Touba. Ñoom it ñu ngi leen di sant te leen gërëm, te xam ne liggéey bi moom noo ko bokk nun jullit yëpp rek, nu mu gën a yaatoo rek gën a baax. Fu waay mën a ne ci département bi rek noo ngi lay tàllal loxo te di ànd ak yow liggéey bi. Di sant Serigne Cheikh Mané, teewal na fi waa marché bi yëpp ak mboolem jullit yi nga xam ni teew nañ fi yëpp rek, tàmbale ci Baye Samba Lo, Serigne Aliou Mati Touré, Serigne Thioub ak mboolem mag ñi fi teew ñëpp rek. Ñu ngi leen di sant di leen ñaanal rek seenu taxawaay yi gën a yàgg ñoom itam, Yàlla may leen wér, may leen fanu gudd ak cëri wér yu ànd sutura ak barke, ba fépp fu ñu bëgg a yóbbu liggéey bi rek ñu ànd ak ñoom ñu àggale ko fa. Kon daal sant nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm ñoom ñëpp. Di sant waa Sunu TV itam, seen taxawaay rafet na. Sëriñ Son bi Jóob mi fi teew ak ñi ma àndal ñëpp rek, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kàddu yi daal mu ngi noonu, noo ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm.
Dañ la fal ci fan yi, lañ la jox liggéey bi, ñàkkul tam nga am ay yéene ak ay bëgg-bëgg yoo xam ne bëgg nga waa dëkk bi ak waa réew mi xamee ko liggéey bi ak itam doxee ko ci liggéey bi. Suñu soo ci mënoon a ñëw ci lu gàtt ci ay tënk rek, lan lay doon?
Waaw, doxin wi de mooy li ma ci tënk ak li ma ci yéene mooy ànd ko ak jullit yi, ànd ko ak jullit yëpp rek. Tey ñaanal sun mag ñi nga xam ne ñoonu cadré, Yàlla yàggal leen fi, ñu yàgg ñuy digal, ñu yàgg ñu tey di ñaan rek nu am ci ndam. Ndam daal lañ ci wut ñaan a am, te ndam luñ ci amit Yàlla nañ ko bokk ak jullit yëpp rek. Moom daal Yàlla buñ ci gis sun bopp, nañ ci gis taalibe yëpp rek, nañ ci gis jullit yëpp. Ndam loolu daal lañ ci bëgg, waaw.
Ñu ngi lay sant bu baax, di sant tamit sëñ Aliou Touré, ñaan ñi nga xam ne ñoom la kuréel gi yabaloon ngir ñu toog ak ñun fii ginnaaw kaamil yi ñu fi wàcce ak xasiida yi ñu fi jàng ngir màggale ko bis bi. Waxtu julli yi mu ngi doog a jot, dégg ngeen noddu gi sànq. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nu doon, yéen a ngi nuy seetaan fu ne ci àddina bi. Di leen sant seen mbokkum taalibe Serigne Souhaïbou Diop ànd ak Serigne Sidi Seck ci caméra bi ak bokki taalibe yi fi teew. Ñoo leen di jox rendez-vous ci yeneen jotaay incha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Man saara inna lazina ila sarsara qad qasadu ziyaratin faraqu darayni aw sara. Ya rahmanu ya rahimu rabbi bima yasau lasana qad faja bijaayi afdali man lillahi qad laja. Amdi li rabbin karimin la sharika lahu wasadiya al yawma nurun sati'an mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala. Ado ilahu lasi aman mawaibu li jumlatin xalqi ma yaxtaaru man baraa. Najayto jalla awamin wa karramani takrimu alin min kulli laqrin baya. Rahmanu abli jamii xalqi rahmata man yughni anil sari man qur'anu qaraha. Ut ummatal Mustafa an kulli mufsadatin wal tarami xalqi ya man jaddu badaa. Ya malikal mulki ya man jalla an qawadin iram jami an wara ya adi an rada. Ma tama qadna qalbu min darin bi jaayi afdali man lillahi aqda. Barkeb Sëriñ Saliou Sëriñ Jaañ.
Sunu TV Mbour, seen chaîne d'actualité bi leen di gën di jege saa su ne. Sunu TV Mbour dina ñëw ak yéen ci bépp xew-xew. Abonné leen ci, laal cloche de notification bi ngir mën di jot saa su ne xibaar yi wér, wóor te sell. Sunu TV Mbour, chaîne d'actualité bi méngoog li ngeen di xaar.